Ami internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax. Mi nga kontaan nañ ci yéen bu baax a baax, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi ñuy déglu di ñu bàyyi xel, moo xam ngeen nekk biir réew mbaa bitim réew. Kontaan nañ ci yéen, jox leen seen wàccuwaay. Mbokk yi, saa su nekk rek ñuy am mbégte ak contentement di ànd ak yéen ci seen bile émission nga xamante ni yéen a ko taamul seen bopp, muy dox waaye itam di wax ak a jëf ci lépp li xew ci réew mi, askanu sunu gaal, di dox ci ay histoire yu doy waar. Tey jii benn problème de couple lañ leen indil, problème mu ñaareel boo xamante ni dafa bëri caprice. Kon ñaareel yi, waajal leen. Voilà, kii dafa nekk ak ki nga xamante ni moom moo di benn waay boo xamante ni dafa marié. Waa ji nag mag la, maanaam weesu na jeune, àgg na ci doon paa. Waaw, waa ji nag mag la, demi paa daal, demi paa, nekkul paa yu tax ñooy ñuy wax yenn paa yooyu nga xam ne dañu àgg ci étape boo xamante ni dootuñu mën a amati soxna. Demi paa la, waaw, comme 50 jëm kaw, maa la ko wax. Léegi nag bi mu ngorowee ak paa bi, ngoro gi neex ñoom ñaar, macha Allah, waxtaan bi, relation bi, seeti beeg takk geeg yooyu yëpp tarkal la neex. Paa bi nag bëgg ko, xale bu jigéen bi bëri ay caprice, bëri ay caprice, mais paa bi ni: "Ah, puisque dama kaa bëgg, naa ko takk rek. Xëy na su ma ko takkee, caprice yu bari yëpp dina ko wàññi", parce que la plupart xale yu jigéen yi, suñu nekkee ci relation bu ñu àggagul ci buumu sëy la ñuy nekk di indi ay caprice, mais caprice bi jàpp naan dina ko bàyyi. Ci naka noonu paa bi takk ko. Bi ko paa bi takkee, teewul xale bu jigéen bi ci jëm boppam continuer di indi ay caprice, bajantu gauche, bajantu droite, lii laay lekk, du ma lekk lii, lii laay def, du ma def lii. Paa bi day ayee ci aawo bi sax, xale bu jigéen bi jekki-jekki di yuuxu ak wala muy def ay affaire, yaay yaay sama nangam nangam nangam, di indi ay affaires yoo xamante ni kenn xamul, wala mu woo ko téléphone ni ko damaa feebar, wala mu nangam. Moom daal dina def le tout ba fexe rek ba paa bi jógee ci kër gi mu aye ñëw ci moom. Dina def le tout ba paa bi jógee ci kër gi mu aye ñëw ci moom. Paa bi nag affaire bi jaaxal ko en fait. Su dikkee léeg-léeg da koy woo: "Allo, sama bopp day metti." Paa bi bàyyi lam doon def, ni ko: "Ah, diw ko daa feebar, baal ma dem." Aaw bi tamit nangu lool. Wala mu aye ci moom ba war a dem ci ñaare ci aaw bi, muy dekk foofu di def ay caprice, di def ay caprice, ba bu xëyee war a dem yendu ji sax, daanaka day gontu dem, dina toog ba añaat ak moom ci ay caprice am rek. Xale bu jigéen boo xam daa bëri caprice, bëri caprice ba maara day taal. Léegi nag ñu dem ba benn instant, paa bi gis ni caprice yi nag doy na quoi, en fait doy na. Comprendre nga, ñu wax rek benn affaire rek, wax benn affaire bu ndaw rek, xale bu jigéen bi ni ko: "Léegi kon xamal la, may ma sama baat te et puis sax man maa fi dul taxaw sax nga may sama baat, dem naa." Jël ab walisam diri ko dem seen kër. Su àggee, papa ji ndax neexal, yaay ji ndax neexal, woowaat jëkkër ji. Bu ko woowaatee, bu woowee jëkkër ji, yaay ji bu woowee jëkkër ji, masla: "Ah, kii kër da nga koy comprendre, gone la, nangam nangam." Jëkkër ji ni: "Man di dama kaa bëgg, wax dëgg Yàlla, su ma sañoon du dem, te sax man li mu demee moom garaawul." Ñu ña waxtaanaat, gel bi ñibbisiwaat, toogaat ci kër gi. Bu toogaatee ci kër gi weer, 2 weer, 3 weer, de duggati ci ay caprice am, waxati jëkk, laajati jëkkër ji dara. Jëkkër ji bu yeexee sax mu mer, bu meree direetiwaat wëlisam dem. Su demee toog, papa ji jox ko néeg de luxe, chambre boo xamante ni yaa tout climatisé, yaa salle de bain, am lépp, chambre bu boo xamante ni tarkal la. Mu nekk fa di yaataa yumbe, noos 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 ba heure bu ko neex. Jëkkër ji heure bu koy jëli cadeau yi, ay cadeau la koy jox pour dem jëli ko, ndax day ñëw jël si ko. Ay cadeau la koy jox pour dem jëli ko, dina ko teral, dina ko jox xaalis. Heure bu soxlaa dina ko envoyé transfert ci transfert d'argent yi xaalis. Xale bu jigéen bi noos nii noos. Am bis nag muy def noonu, di ko def ba def ko ñaari ñeenti yoon, ba jàpp ba juróomeelu yoon bi nag, xam naa ne jëkkër ji sës nag. Bi mu sësee ci cere, waaye ku sa jëkkër amul droit wax la ni la diw, nga ne ko am, mun la defaral ma cere ma lekk. Sa jëkkër liggéey na ba wàcc, ñëw na, guddi jot na, boo toggul añ, toggoo reer, yooyu yëpp da ngeen koy jënd. Xëy na cere ji mu la laaj ni la defaral ma cere ma añ ma reer, au lieu ndaw si ni bërit, ndax jëkkër sang la, des koy jaamu. Jëkkër lum la wax nga man ko te defoo ko, mook jabara yem. Jabarit lum la wax nga man ko te defoo ko, jàppal ni bàkkaar la. Moo tax woykat ba ni: "Bul gànt loo man waru la, bul gaaw a jànnee du fulla, du fulla. Naxal te neexal, ndax xale lañ la jox." Ndax jigéen lu mu mag doon mag doon mag, buñ ko mayee boroom këram, xale la ci moom, ndax mooy boroom këram, mooy kilifaam. Waaye jigéen ñi tamit wërta nekk di gàntu lu mu man, mbaa muy jànnee, mbaa muy ñàkk respecté, mbaa muy bañ a fonk ab baatu boroom këram.
Gis nga boroom kër gi, lu kër gi neex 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 te amul baat ci kër gi, kër ga neexul. Bu tànk àggul ci ni diw mu ne ko ah, mu ne ko defal, mu def, diw mu ne ko ah, mu ne ko bàyyil, mu bàyyi. Tànk àggul ci étape boobu, amagul lu ko neex ci këram, moom boroom kër gi. Léegi nag defal ma cere gànj galay na ndaw si buubi bagaasam ni day dem. Ay waay ndaw samba mbete xorondom roñ roñu ñëw, roñ roñu dem di yaataa yumbe tëgg sëbam. Buñ ne rang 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 rang, yow muy màjji màjji mooy jël nga sa bagage dem. Ba mu demee diri wëlisam koŋ-koŋati fëgg kër yaayam ak baayam, yëg si. Yaay ni ko: "Ah, ñëw nga tey, bii yoon moom damay may sama," te heure bu dikkee loolu lay wax, "bii yoon moom damay may sama baat, man moom pare naa ci bii sëy, nangam nangam." Papa ji xam nga nu mu def? Ba mu naree diri bagage walisam nar koo dugal ci néeg bi mu daan dugg rek, mooy néeg ba am clim beeg ventilo yeeg salle de bain yeeg yooyu. Papa ji xam nga nu mu ko def? Ni ko: "Néeg bi dama kaa joxe, dañoo am gan, dama kaa joxe, néeg bi mënoo faa fanaan, kaay topp ma." Ñu topp ko. Papa ji am na ay néeg yi muy defar ci kaw. Néeg yooyu la ànd ak moom, ànd ak moom ba ci néeg yi. Mu jël ci benn néeg boo xamante ni ci kaw nii, ah, ay biig rek lañ teg, raax sax defuñu ko, amul ventilo, amul salle de bain. Su bëggee dem sangu ji wala mu bëgg gis boppam wala dara, ci douche publique bi la jëm. Amul salle de bain, amul ventilo, mu teg ko fa. Da daan toog 2 fan, 3 fan, jëkkër ji woote wala mu ñëw jël si ko. "Ah papa kat, dama juum, sama jabar la, maa ngam nangam, maa ngi jéggalu." Ah, te jëkkër ji kat mag la, apaa la. Yaa ngi dégg? Jëkkër ji bi yoon mu croiser baraam def nii ni kaj ni këm, woote wut. Yaa ngi dégg? Demul jëli jabaram comme ni mu ko daan defee. Yaa ngi dégg? Yaay ji nga xamante ni da daan toog 2 fan ñetti, mu woo jëkkër ji ni ko: "Ah, ñëwal jël si sa jabar, nangam nangam." Yaay ja wootewul. Su yeewoo bala moo wàcc di ñëw di ndékki si, mère bi jël na ndékki lépp séddale ko waa kër gi, xale yeeg ñëpp, moom du ndékki. Ah, añ bi bu yeexee wàcc tuuti, ñum commencé nañu añ, bu dikkee tuuti lay lekk, jóg demaat ci kaw. Argent de poche yi ko jëkkëram yi daan dugalal, bu fayee waa jëkkër ji dagg lépp. Très bien, c'est bien ça. Yar ko. Ndaw si toog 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 ba yàgg, kenn jël siw ko. Mu dem wax yaayam, yaayam ni ko: "Ah, yow yaa indi sa bopp kay, jërul may nekk di woo sa jëkkër, ñaata yoon laa ko woo mu lay jël, jaru ko. Moom kay toogal rek, toogal rek, sagam da ngaa bëgg sëy bi tas kay, toogal." Papa ji mu koy xool: "Papa, jubóole maag sama jëkkër." Papa ji mel ni ku yëgul ni moom ndaw saa ngi ci kër gi. Bu xëy sax du ko nuyu, ça va, ça va bee lay wax jàll. Xale yi ku ne xoolal di ci patoo ko gaaruwaale, mu xat ci kër gi. Xam nga nu mu def? Jëkkër ji jël siw ko, baayam yóbbuwu ko, yaayam wootewul, daa jekki-jekki diri wërisam ni day dem, ni day dellu. Àgg fëgg, jëkkër ji tijjil ko. Mu ne ko: "Lan la?" Mu ne ko: "Sama kër, damaa ñëw." Mu ne ko: "Looy wut si?" Mu ne ko: "Ah, man nag congé rek laa demoon, waaye tasuma woon." Jëkkër ji ni ko: "Ah, da ngaa demoon congé? Non, congé bi doyul, mayaat naa la yeneen 3 weer." Yëkkati waat 50 000 francs ni ko jàpp, jox ko ko, ni ko: "Boo demee nga toog, paasal ci 5000 bi, 45 000 yi nga seere sa bopp." Mu demaat yangar yang: "Ah, yow ma ñëw sama kër nga." Mu ne ko: "Demal, baax na, doyulaguma." Mu demaat delluwaat seen kër toog. Léegi nag problème am mooy naka la war a def? Ndax dafa war a fippu dem toog ca kër ga? Ndax dafa war a toog continuer? Ndax lan la war a def? Ma ne li ma lay conseillé mooy sa jëkkër daf lay yar rek. C'est que mayu la baat, daf lay yar. Say parents aussi, il paraît que dafa complot ak ñoom, parce que bu deful toon noonu, sa tas tase yi, sa fay-fay yi du jeex. Daf lay yar rek. Léegi li ma lay conseillé mooy toogal ba heure boo xamante ni nekku fa ca kër ga, nga daal di yor ndànk ñëw dugg si, taal sa reer def, taal sa añ def, sa li nga war a def yëpp. Bu dikkee nga ne ko: "Ñibbisi naa, ñibbisi naa, toog naa." Bu la naree génne par force, nga ne ko: "Kon may ma sama baat." Du la may baat, daf lay yar rek. Yow it bu ëllëgee nga toog rek la, nga sëy, nga muñ. Dégg nga? Kon nag mbokk yi, mi ngi noonu, seen mbokk seen xarit Fall Damel féggoo ak Moumina. Ñu jox leen dig daje ba beneen yoon. Mbokk yi, janvier bu leen fàtte, Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm daa fas yéene dem ca Gambie. Na ngeen ko waajal bu baax a baax, ci janvier bi lay doon. Kon nag waa Gambiano, ladies and gentlemen et mbokka, xaar leen sama waaji. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm. Merci.